Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox moo la li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër du ma leen nëbb len, lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Nañ doxantu seeti Libération. Yëgle kaay muy neen ma mbir mu yéeme te doy waar, mu naan ma ca ngaa ba la xewe. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ab bébé boo xamante ni 4 weer képp rek dong la am li, moom la ñu jël rek laxas ba mu jekk sànni ko ci ab teen. Ay waay, lii ku ko def ñaaw na, ñaaw ba ñaaw jeex, mbir du gën a ñaaw mi la mbir. Yëgle kaay gi naan man ci jamono ji nga xamante nit ñaa ngi xente woo wuti doom fu ne, am ci gaa ñoo xamante ne ña ngay ñaabar ñaabar yi di dox di dem fu ne ngir am doom, am ci jigéen ñoo xamante ni amatuñu jàmm ci seen néegu sëy ndax ñàkk am doom. Tët Yàlla jox la nga sànni, lii duñu ci wax. Ñi mën a kott amuñu mbaam, loolu lay tekki. Yëgle kaay gi naan man moom kay am nañu ko yittewoo te amuñu ko, boo ko amee fonkal. Kaay ma xamal la kii moom fonkul doomam jilee. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam ab promoteur immobilier la, maanaam ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum suuf, ay kër ak ay terre rek yu ni mel. Bon na de ba weesu bon. Yëgle kaay gi ne waaye jabar jaa ko gën a bon. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la moom ci jëmi boppam, L'Observateur ay wax de, jàpp doomam la def rek di tëdde doomam ju jigéen, di tëdde, di tëdde doomam ju jigéen ji la. Yëgle kaay gi naan man ba yaay ja gis ko yëg ko ni patt ak moom noppi, ndax lan kër goo xamante ni moom lañ ko jox. Ay waay ji, ay waay, ndax lii jar na ko? Lii dara da koo jarul. Sa doom, sa jëkkër jàpp ko di tiim di baayam, nga war a àddu, war a wax, war a boole, war a yóbbu ci yoon, war a def li nga war a def lépp, waaye nga ne patt ak moom ndax kër gum la jox kado. Lii duñu ci wax. Wax jot na. Yëgle kaay gi ne nañu dem waa wax ci li nga xamante ni moom moo di suukar si nga xamante ni moom lañ ni daa manqué ci réew mi askan sunu gaal te am ñu weddi. Kaay ma xamal moom suukar soosi lee. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob tar la fa def. Waaw, gaa ñi nee noon gisuñu bu nu jënd, dañu koo gisul. Les Échos yëgle kaay naan man xam nga grave grave pénurie de sucre dans le banlieue, maanaam banlieue bi moom da ngay wër ba sonn doo gis suukar. Suukar soo suukaree fonde mbaa ataaya sax mënee su ko am, bay suukar café mbaa leneen. Yëgle kaay gi naan man ab loox nag, waay waay, suukar moo amul. Ubbil yéene kaay mu ni impossible d'en trouver dans beaucoup de boutiques, maanaam bitik yi da ngay wër ba sonn doo ko gis. Mooy ñi nga xamante ne ñoo ko doon jaay sax 700. Yëgle kaay gi naan man wër ba sonn doo gis. Te kat am na numéro vert boo xamante ni moom la ñu joxe ngir rek dénoncer pénurie bi, maanaam boo amul nga woote ni ah, sunu gox bi kat dara dafi amul ci suukar. Yëgle kaay gi ne numéro vert ba moom munoo jot. Les koy wax de. Ay waay, suukar lan yittewoo, suukar lan soxla. Yëgle kaay gi naan man daa manqué ci banlieue bi. Ministre bi nag daa di jóg, daa di wedde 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 weddi ba mu set wecc lile. Wax na de, wax naa ñi nga xamante ne ñooy wër di ngawte ngawtee naan suukar daa manqué, daa manqué te amul. Ah, ay daan des na dal seen kaw de, maa la ko wax. Xam ci benn détaillant bu ñëw naan moo suukar si nga xamante da ngay jaayee 600 perte, duñu ci wax. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo ne faaw ma wax ci sama jaabalaas. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma lii ci jëm boppam laa la wax, état waa weddi na ko ba mu set wicc, nee na suukar am na, ku koy wax dangaa juum. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma lu ëpp 35 000 tonnes bu suukar, waa suukar sii laa la wax de disponible na fii ba fin juillet laa la wax. Suukar du manqué ci réew mi askanu sunu gaal, nay leer. Kon nag ñi ngawti ngawtee ko wër di wax naan suukar daa manqué, wattu leen. Yëgle kaay gi naan man mi ngoog de. Ay réew mi askanu sunu gaal, fu dëgg gi féete lii jara laaj. Bor bi ci réew mi askanu sunu gaal, lii du lu ci wax. Yëgle kaay gi naan man Les Échos, ma ne ko lu xew? Mu ne ma rapport d'exécution budgétaire premier trimestre 2025 bi ci jëm boppam la ñu fas yéene waxtaane. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma le Sénégal se nourrit de dette, mi ngi bëgg a dee ki bor, réew mi askanu sunu gaal gi lée. Waaye yéen waxal. Yëgle kaay gi naan man charge bor bi lée yokku na laa la wax lu ëpp 24% ci réew mi askanu sunu gaal, nan ci wax. Ay waay, wax leen. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la exécution budgétaire du premier trimestre 2025 bi lée, waa administration bi ci jëmi boppam laa la wax, ñoom ñoo mayewul dara ci mbir mi, lépp noo ko ni dëndix. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma l'administration bouffe tout. Waa lu waral li nu mel? Maa xam nañ dem. Yëgle kaay gi ne 357,07 milliards lu ñaan ñoo ko moom. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la 186 205 agents wu état ñoom ñoo moom li le. Nan ci wax nag. Aha kay, jar naa wax. Walfadjri ñëw moom daan ni xanaa xamoo ni 43,57 milliards de la charge de la dette moom moo yokk ci mbir mi la. Ay waay, ma ne ko dépense su bien yi ak service yi nag? Mu ni ma daa wàññeeku lu tolloog 5,38 milliards. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma aw bor wow 176 structure publique, chiffre ba ñaata la? Mu ni ma 792,88 milliards. Ma ne ko facture ndox yi la nag? Mu ne ma chiffre ba toll na ci 19,4 milliards. Poste yi nag? Mu ne ma 6 milliards lañ leen jox pour superviser leen, 5 milliards pour terre. Xanaa kon administration.
Yi ci jëm boppam ñoom ñoo téye milliards yi. Lii duñu ci wax nag. Ah, Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne grève bi nga xamante ni moom la syndicat yi dëkkee, état ma nga naan ñii nag ay chantage dëgg la ñuy def, waaye nag baax na. Sud Quotidien yëgle kaay naan man débat bi ngay wax nii ak budgétaire bi lee kaay ma xamal la Cheikh Diba ci jëm boppam ñëw na clos débat. Yoroor yëgle kaay naan man chinois yaa ngay ñëw nag, ña ngay ñëw nag ci réewum askanu sunu gaal. Yée état ci jëm boppam laa la wax ma ngay sukkandiku ci Alibaba ngir rek digitalisation des Jeux olympiques de Dakar 2026 gi nu jëm. Moo Jeux olympiques yi lée Ami Mbacké Thiam doon na kaas fu mu mujjee, doon na yëkkati ay kàddoom naan da ngeen maa fàttem dama cee bokkul, man mi nga xamante ne Jeux olympiques moom xam ba xam jeex nit waruma ko gën a xam ci réewum askanu sunu gaal. Sadio Mané mi ko demoon 2012 nag lu tax boolewul leen ci dëgg mbir boo koy jox mbaa nga ci boole boole ca ku ko xam daa gën a wóor. Yëgle kaay gi naan man waxal ci leneen. Tribune yëgle kaay ne moom wàllum budget bi moom du ko bàyyi noonu mukk muy sedd, dina ci wax. Ma ni ko loo ci wax? Mu ne ma ci jamono ji nga xamante ne état ngay collecte lu bari di investir lu tuuti, maanaam investissement yi bariwul. Yëgle kaay gi ne ba noppi nag di laaj li nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ay koppar. Nga naan dëkk baa ngi fay de, lépp li ñu war a fay peuple baa ngi koy fay, waaye gisuñu dara lu jëm ci wàllum investissement, amul projet bu ñu mën a teg seen gët. Wàllum pouvoir d'achat bi gisuñu ko, perspective économique gisuñu ko. Tribune daal moom jàpp na ne fi ñu toll ni tembe état day jëlee ci askan wi waaye joxagul askan wi. Li ngay wax waxal ci leneen. Youssou Ndour ma nga xamante ni laa wax dem na ci yoon ndax am ñoo xamante ni ña ngay utiliser aw turam, eh waaye ndaw Samba ak i photo ak i photo fameem di ci naxe ci Facebook bi lee, waaye yéen lii duñu ci wax. Waxal ci Lion yi. Yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy sànn bal ca peñe ya mooy ñay basket. Ubbil yéene kaay bi, ña ngay waajal seen bopp dëgg ya. Liste 23 joueurs yi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan maan Rewmi Quotidien borom équilibre notre credo Sport Plus ña ngi koy wone. Bu noppee ci sànni jiiteel gi wax ci weq jiiteel gi lee, xanaa xamoo ni ki nga xamante ni moo di Pape Bouna Thiaw waa jàmbaar dëgg la te loo ci xamul fi mu toll ni tembe mi ngi ci aw yoon, nan ko ñaanal mu dox, waaw dina baax. Yooyu la kàddu ko yëkkati Moustapha Gueye lay wuyoo jagleel doomam, ma nga naan ko xanaa xamoo ne Mbaye Gueye daa ñàkkoon premier combat am tir de face. Waa Sa Thiès doomi Double Less Triple Less yëkkati ay kàddoom naan pare naa pour bëreeg Modou Xarañ Lo, combat royal dëgg la yittewoo moom Sa Thiès bi la. Ay waay sëy laatir mi ngoog kon bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Kontaane nañ leen bu baax a baax, bëgg leen, jox leen seen wàcc waay itam nag di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag bu ngeen ñuy teewlu di ñu bàyyi xel, loolu dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax di ko ànde ak yéen saa su nekk rek fii ci Thiès Info. Voilà mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni itam yéen a ñuy bàyyi xel, ku ne xam na ni démb waa Pirum Ndëri ñoom ñoo xewle woon, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Tey dañuy pratiquer tuuti dem seeti waa Touba Toul. Touba Toul dëkk monsieur le maire Ahmed Dieye. Waaw, Touba Toul, waaw kay. Ah, Touba Toul nag dama lay xamal, ah marché Samam bee ma déggal ma naan marché Sam maa nga Gosaas, man daal waa Gosaas jaaxal ngeen. Marché mbee di am chaque samedi, marché samedi bi Touba Toul. Waa marché mbee bu ëppul ci marché yi, bu dee benn koy ëpp benn lay doon muy jawbe ci Sénégal. Marché Touba Toul samedi bu jot, économie dëkk bi macha Allah foofu. Waaw, marché Touba Toul moo tax maire bi tamit xam na ko te yeewu na ci, mi ngi ci liggéey liggéey bu mucc ay, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal Ahmed Dieye. Ah waaw, dama am benn frère bu fa ne Njaga Njaay, maa ngi koy nuyu di nuyu bu baax a baax ki ne Faal ñoom ak ñëpp, waaw toute la famille, waaw kay waa mairie ba ñëpp rek, waaw ki ne Faal madame la maire, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waa Touba Toul daal tey yéen a xewle. Touba Toul nag dëkkub séeréer la, waaw cosaan la ñu xam, ah dëkk la boo xamante ni macha Allah, waaw yée moom kay moom ñu am jom waay, ñu am jom, ñu xam lu ñu bëgg, ñu bëgg seen bopp ñoo nekk Touba Toul. Waaw waaw, ana waa Touba Toul, manifesté wu, ma ne ko manifesté wu Touba Toul wane wu leen tey yéen a xewle. Ok, suba ñu dem Xombol, waaw suba mën nañoo dem Xombol, waaye tey jii daal Touba Toul a xewle moom Touba Toul. Ok, génn pirum ndëri wàcc Touba Toul. Ay waay ndaw Samba mbete ku jël wata jëm Cees. Ah adit man naa ko, manoon naa koo jaare Tiwaawan, waaye Touba Toul laa koy jaare tey. Waaye lii lu ci waaye man, ah Touba Toul, chapeau à vous et merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen ñëpp. Toute la population de Touba Toul ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox seen wàccu waaye di leen wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, macha Allah. Touba Toul am na ñu ne ci diaspora bi sëfoor sa nag ah baax na. Touba Toul da ngeen ne amul ay moodu moodu, am nay moodu moodu de, am nay baykat, Touba Toul, am na ay sofoor Touba Toul. Ok, numéro WhatsApp bi 78 la, 453 48 86. Bëgg naa ñëpp de, jox ñëpp seen wàccuwaay. Aca gaañu, kon ñu joxante dig daje. Waaw, nañ dem seeti xalaasement waar bi. Bu ngeen ko teewloo rek, ñu tàggoo leen ko ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ay merci, chapeau à vous. Mbirum waa ji nga xamante ne mu ngi woo ci turu Pape Coulibaly, ñu faat ko nee ñu te am ñaar ñoo xamante ne dañ leen cee jàppagul. Mbokk yi, papaam wax na ci nag, Pape Coulibaly, mbiram papaam wax na ci, teewlu leen ko.
Ginnaaw man dama ñàkk sama doom, jël samay mbir diis ko Yàlla, te itam am yaakaar ne la police sénégalaise, xëy na nag ci biir police bi am na yàqu-yàqu, mais seen taxawaay man yàgg mag yàgg nag Yàlla, man xam naa lan la police bi di liggéey Ndakaaru. Mais nag dafa am nit ñoo xam ne dañ leen dugal ci biir te bokkuñu ci, soi-disant ay coy lañu, xawma ay indicateur lañ koy wax. Waaw, léegi nag ki nga xam ne dañ lay yebal pour nga dem nekk gardien de la paix, nga ñëw wut keneen koo xam ne intermédiaire la, muy dox sa diggante, fraude day am, fraude day am. Bu fraude amee mooy ñu leen di defloo les vagabonds protégés. Ki lay protéger kay mooy yow rek. Te ñoom ñaar la ñu woon, benn agent assermenté moo ànd ak moom.
Agent bi fan la nekk moom?
Ah, du moom jàppoon nañ, moom la ñu njëkk a jàpp, moom la ñu njëkk a jàpp, mu ngi woon prison. Moom xam nañ ko.
Mooy ki ñuy wax Këls wala du moom?
Ki ñuy wax LG.
LG.
Landing Goudiaby la tudd.
Landing Goudiaby.
Dañ ko abrégé rek.
Ok.
LG, Landing Goudiaby.
Ok, léegi keneen ki ci des?
Ki ci des kooku mooy ki doon kaval di daw. Waaw, ki rey alalu Yàlla ba pare di daw, yow yaa xamul fooy teg sa tànk. Doomu aadama alalu Yàlla la, wolof la, ku ko dégg moo ko xam.
Léegi yow nan nga yëgee xibaar bi?
Mais damay toog fii ba waxoon naa ko une fois, dama toog ba benn ngoon, sama doom fii la nekk ak man, toog ba booru 6 heures, ma ak sama frère ñu toog fii di attaaye, mu wàcc, ñu am lu ñu doon wax di emballé ay nen yu ñu war a couver, dégg nga, di ko yóbbul papaam boobu. Moom moo wàcc, ma ne ko: "Pap, demal indi ciseau bi", parce que moom day def élevage, mu indi ciseau bi, ñu empaqueté kii bi pour yi muy couver ji fële. Nii 6 heures, 4 heures, mu dem marché wuti lekku nourriture yi nekk ci kaw ginaar yeeg yooyu. Dellu siwul. Xale yi biñ ko yëgee booru peut-être ñoo ma ko njëkk yëg quoi. Après nag ñu ne paa bi man tëdd dugg naa, xam nga dañuy fatu, ñu tëdd ba 9 heures, 10 heures, ñu koŋ-koŋ. Ma ne waaw, ñu ne ma Pape de dafa am problème. Ma ne problème? Pape bi nga xam ne daawul génn sax. Ñu ne ñeneen daal alkaati yi ñoo ko joteeg moom ba daal dafa am problème. Ma ne problème, mais mun leen expliquer problème mu lan? Ñu ne moom daal sonn na daal. Ma ne ah, sonn na, dee na de, dee na de, wax leen rek. Ñu ne ma en tout cas papa. Ma ne kon dee na, baax na, maa ngi ñëw. Ñu ne ma doo ñëw. Ki jam noonu laa ko yëgee, xam nga ne loolu ça fait mal.
C'est vrai. Léegi boobu ak léegi ñaata weer la?
Waaw, c'était au mois de février.
Février la woon. Léegi ñi nga xamante ni ñoo def jëf ju ñaaw jooju, bi ñu leen jàppee, yow information bi naka nga ko yëgee yow?
Waa, xam nga ci biir semaine bi nga xamee ne Pape Coulibaly gaañu na. Waaw, le commissaire, il a bien fait, moom jàpp na alkaati bi.
Ci semaine bi.
Ci biir semaine bi da ko localiser, enquête ko, muy génn di wax, daal di échappé, di woo waa ji naan ko dawal. Sànnil say piis nga daw. Mu génn arrêté ko, xam ne moom mooy complice bi.
Mooy commissaire bu Yëmbal bi.
Commissaire u Yëmbal bi. Waaju ku xor la. Waaw, parce que man yàgg na maa gis ay alkaati. Mais waa ji, man duma jay kenn wala may neexal kenn ci lu ma xamul. Man doomu alkaati laa, man. Man mii di wax ak yow.
Man doomu alkaati la. Donc xam naa comment il va avec les gens. Il est bien. Nit boo jaaxlee ñëw ci moom, da ngay xool ki nga xam ne moom mën a amortir nit. Wax ak man correctement. Dalal ma. Ñuy wax mu topp enquête bi, topp enquête bi ba ñu loqati waa ji.
Fu ñu ko jàppee waa ji?
Ah, nee nañu Tamba ñoom day. Xam nga les enquêtes là, man du ma pénétrer, damay dégg. Moom moo may informer rek ne ma jàpp nañ ko, ma ne ko fan, mu ne ma Tamba.
Léegi kan lañ jàpp ku bees tey, keneen ki kan lañ ko jàpp?
Kooku la ñuy jàpp laa wax Tamba. Mais keneen ki laa wax alkaati la. Mais alkaati boobu servirul fii sax defe naa.
Fay ko kii
Waaw. Servirul fii.
Ah, moom servirul fii.
Bi muy def lii di ànd ak xaritam bi di complice, di def complicité. Boobu il était même en congé. Ku nekk en congé nekkul en fonction, looy dox looy rackete nit ñi. Donc ay racket kat lañu ñii, du ñu ay alkaati déguisé, alkaati déguisé yi.
Kon li ñu doon wax naan ñoom police bii la nekk, police ASECNA bi loolu.
Daf fi masoon a nekk.
Ah ok, daf fi masoon a nekk.
Daf fi masoon, en tout cas ñoom xam nañ ko parce que commissaire bi liy amee bi ñu koy cité daf ko convoqué di ko enquête. Bi mu génnee nag la am lu dérapé. Xam nga Pape Coulibaly nit la. Dafa am lu ma leen di xor-xoral ci seeni nopp te déggu leen ko. Waaw, xam nga dama ne nit daal bu sa baay ñàkkee barke, barke bi tasaaroo na, ñàkk barke bi. Bu sa baay amee barke, baayam gërëm ko. Sa doom bu ñëwee day def la même chose, nga gërëm ko. Xale bi gërëm sant dafa dañoo sant Yàlla. Ñu daal ñaa man daal ñaanal naa ko xale bi. Xale bi daal te am naa yaakaar ne daal ah def ko dara dem noonu tooñ ko. Jàmbur la nag. Gis nga jàmbur du yëre. Man mi ko jur maa koy témoigner. Jàmbur la. Ñu wéet ak moom soto ko. La man li ma metti rek si wéet bi ñu wéet ak moom def ko lu metti. Moom moo metti. Wante nag loolu yëpp dama ko jël diis ko suñu borom. Moo tax yëf yi
wax ne ñee nga ñaar lan léegi keneen ki moom jàpp nañ ko wala jàpp ñu ko?
Dama yow tu ne comprends pas. Dafa am loo desee xam. Dama ne ñaari nit la ñu ànd. Kenn ki guy gi ci Dakar gi moom lañ ko takkal fii. Kooku mu sañu emblème yi ci la bokk. Guy gi.
Waaw.
Moom policiers yi ak gendarme yi dañuy yenu baobab bi.
Waaw, c'est vrai.
Du dëgg ak gaynde gi du xàmmee ko.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, loolu la. Kooku moo toll sol benn manteau daal di koy muur ne ko ayca defal ndàngam, wala moo koy wax ne boo defee man maa lay couvrir. Xam nga loolu c'est dangereux. Kooku lu mu boo ko jambee sa Dakar moo la ko jambaloo, moo ko macc. Ñoom ñaar la. Kenn ki moom la ñuy wax, mais moom moo ko rey ndax moo takk bu ko mayul woon moyen boobu du ko rey. Qu'on se dise la vérité.
Léegi nag bi ñu leen jàppee ba pare, est-ce que ñoom.
Ba loolu amee, ci sa takk guy gi, kooku neex daa identifier parce que ñëpp xam nañ ko. Patron woo ko, enquête ko, ci lañ ko jàppee, xam ne moom moo ko dimbali. Complice kay, complicité la. Waaw, moom mu nga tëddoon kaso ba ñu di ko xaar, ñuy wër kii di nang nang nangam joo xam ne buntu àddina xam na ko bay xam buntu àllaaxira. Bàyyi ko rek, Yàlla feeñal na ko. Mooy soog a feeñ.
Kooku moom fu mu ko jàppee? Kii soog a
Ñoom ndey ñu ne Tamba la.
Tamba. Yow jot nga koo gis?
Waaw, man maa ko bëggul gis ba keroog yomal xiyam ci ngoon.
Lu tax bëgguloo ko gis?
Bu ma ko gisee dafay tax ma am sama doom, te moom doomu jàmbur la, te sama xol dina jeex. Mun naa wax wala ma def loo xam ne waruma. Man am na loo xam ne moom mën naa rey nit, reykatu nit la, xam ne nu muy reyee nit, mais man am naa lu may jomb ci sama bët sax ruus naa koo xooli.
Léegi lan ngay réclamer justice? Lan ngay.
Lu may réclamer mais que justice soit rendue rek, ñu def dëgg rek comme ni ñuy doxee dëgg nii ba yegg si fii. Waaw, ñu def rek ba mu jeex. Ba mu mat sëkk, ba nga xam ne beneen xale du juddu ci république bii di def lu mel nii. Fii république la, dafa am drapeau, am président, am lépp, am gouvernement. Donc fii Waruñu fee bàyyi nit ku bon muy jàngal xale yi système bi muy reyee nit.
Ah, ñoo ko déggandoo. Abdourahmane Coulibaly yëkkati na ay kàddu, moom mi waajuru Pape Coulibaly, wax na li ko naqari ci mbir mi, mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Ah, wax na li ko ci naqari lépp, ngeen dégg ko noonu. Waaw kay. Ah, kon gars yi, bu suba ak jàmm, jërë ngeen jëf à vos claviers.